Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki yi nga xam ne ni ñooy bàyyi xel seen télévision UCAB ak seen rajo UCAB FM, groupe de communication UCAB FM. Tey nag dañoo ñëw ci dëkk bu mag boo xam ne nii di dëkku lislaam, di dëkku diine, di dëkku alquran, muy Pire. Pire ñu ñëw fi war a dem ci barab yu am solo yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Li lay wan dayoob liggéeyam, foo dem ci Sénégal fexe na ba yitteem yépp ci nit ñi dañu réer lay doon. Fii ñu nekk ci Pire, ñu ngi ci kër Serigne Touba gi, waaye fii ñu nekk ci Pire it gis ngeen école Institut Al Azhar bi Cheikh Mamadou Mourtada moo ko fi def, muy barab bu yaatu lool, macha Allah. Tey doon liggéey bu am solo boo xam ne ni bokk na ci jeexitalu Cheikh Mamadou Mourtada. Moo tax ñu am mbégte toog ak kilifa gi nga xam ne moo nekk ci école bi, muy Sëriñ Abdallah Ibn Abbas moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu koy jox micro bi rek mu présenté wu, wax ñu it taarixu Institut Al Azhar fii ci Pire. Waaye it xam ngeen ne région de Thiès lañ nekk, lim bu takku ci ay école moo bootu ci gannaaw Institut Al Azhar bi nekk ci Thiès te Serigne Fallou Bousso di ko jiite. Kon sëñ bi, bismillah, yaa ngi en direct ci télévision Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte te di kontaan bu baax a baax ci daje bi. Wax dëgg Yàlla, tey jii nii moom fekk si gi ngeen ñu fekk ci dëkk bii nii doon na lu rëy ci ñun. Xëy na expliquer ko sax dana jafe. Day wane tamit suñ kilifa gu tedd gi moom it di Sëriñ Mamor, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu ànd ak wér. Liggéey bi nga xam ne nii ci la nekk tamit, suñ boroom tawfiixal ko ba fépp fu bu liggéey bu mel noonu di àgg rek, liggéeyam bi weesu ko. Ndax comme niñ koy waxee rek, ku mel ne moom moom, wax dëgg Yàlla, bépp citoyen war na koo ñaanal, waaye war naa roy tamit ci moom. Loola tamit ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax. Kon daal ci loolu ñu ngi ciy fesal suñ mbégte bu baax a baax a baax, di ci fesal tamit mbégtey dëkk bi ak mbégtey waa Pire yëpp ak gox bi. Kon ni nga ko waxee rek, Ibnu Abbas Mbàkke doon nonga, ndax daanaka ci daara ji la jaar. Ñun ñi génnee ci Azhar bu Kaolack ci Cheikh Mouhamadul Basiru Diop, foofu lañ génnee. Ci ginnaaw looloot ci lañ jugee tamit foofu dem fële ca Tunis, fa lañ àggalee suñum njàng. Biñ ñëwaatee tamit ñu andi ñu fii tamit ci ndigal, ñu nekk fi ci liggéey boobu. Comme ni nga ko waxee nag, bu dee dëkk bi, wax dëgg Yàlla, dafa doon dëkk bu am solo. Pire, ku ko xam-xam ne dëkkub cosaan la, dëkkub xam-xam la. Ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada tamit dafee def liggéey bu mag a mag a mag a mag te am solo, ndax dëkk bi xëy na sax fonkoon nañ yu mel noonu, wàllu xam-xam, wàllu jàng, ndax dañuy faral di wax sax ne université bi njëkk ci wàllu njàngum diine ak yu ni mel, dañuy faral di wax ne ci dëkk bi la soxi ko, mooy bu Xaali Amar Fall. Te loolu ay at, ay ati at ca lu yàgg la. Képp ku xam tuuti ci histoire Sénégal rek da nga ko xam, daanaka fii lañ daan ñëwee di jàngi. Xëy na nag demoon nañ fi ba ay jamono lu jëm ci wàllu njàng am na fi, waaye mu tege ci yoon xawoon na rafle tuuti. Loolu nag la fi Cheikh Mouhamadul Mourtada daal di jeexal, ndax comme niñ koy waxee rek, yàgg na fee ñëw, waaye bi mu ñëwee gis pëseef waa dëkk bi, wax dëgg Yàlla mu doon ñu am pëseef, Ndax dëkk bii da nga fiy gis koo xam ne nii am na 100 at tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu day wane ne loolu yàgg na ci ak taalibe. Ñi ngi wax ne bi mu fi njëkkee ñëw sax, niñ ko teeroo dana leen sax bu ma amoon boo leen ñu ko mayee ñu amaat fi ñaari fan ba ñett. Ci loola nag la relation booba jugee ba ñaan ko fi daara mu may leen ko. Fekk ne Azhar yàgg na, ci côté 93 la fi amoon. Bi mu amee nag mi ngi nekkoon fële ci côté marché bi. Xëy na benn classe la doon ñaar. Mag ñi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon di ay parents d'élèves, ku mel ne kuñ naan sëñ Bunaama Jaañ, sëñ Baye Cheikh Ndam Mbub, ñoom ñoo yore barab bii sax. Kuñ naan sëñ Daam Sekk, sëñ Amidou Ndoy, ñooñu la ko sëñ bi dénkoon, ñoo ca nekkoon di ci yëngatu. Ku nekk xam na wàllu jëm ci wàllu école ak yooyu ni mu xawee tar, waaye la muy metti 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 yépp, ñoom daal wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci ba mu taxaw bu wér a wér a wér a wér wér. Nga xam ne nee nañ sax maçon yi nga xam ne nii ñoo daan tabaxal taxawal daara ji, dañ daan xëy buñ ñëwee def tabarru noonu rek, tabax ba ngoon ñu wàcc dem. Nga xam ne nii loolu lépp am na ci. Kon daal dafa mel ne daara ji ci jamonoy 93, bu dee daara ju Pire ji, ci jamono yooyu la fi tàmbali di dem nànk-nànk, dem nànk-nànk ba fi mu agsee fii. Mi ngi topp tamit ci marka Cheikh Mouhamadoul Bachir bu Thiès bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Fadal Bousso moo ko fi def. Fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, mën nañoo wax ne mi ngi commencé doon daara ju mag daal ci aju ci kawam. Ba fi mu ne nii mën nañoo wax ne xaw naa doon école bu mag, ndax xëy na mën naa am sax am na ay markas, ay centre yoo xam ne nii ëppuñ ko ay ndonga. Te it ci wàllu qualité tamit bari na lool, ndax boo xoolee fi mu ne am na luñ naan préscolaire. Préscolaire mooy rawda. Daanaka boo xoolee rawda boobu noonu, ren jii nii fii may wax ak yow, ñi fa inscrire mat na 102 personnes. 102 personnes. Am na 39 yoo xam ne nii ay góor lañ, am na 63 yoo xam ne nii ay jigéen lañ. Waaw kay. Kon yaakaar naa ñoom seen lim ci rawda boobu noonu mi ngi toll ci 69, 102. Góor ñi 39 lañ, jigéen ñi 63. Niki noonu tamit am na mooy ibtidaaiya bi. Ibtidaaiya bi xëy na damay bañ di joxe kii yëpp. Waa, ndax awal ibtidaai mën nañoo wax ne am na 52 personnes, 30 góor lañ, 22 yi ay jigéen lañ. Boo demee saani noonu, 28 ñu ay góor lañ, 19 yi ay kii lañ, am na 47 ay ndonga. Noonu nga koy toppee ba boo xoolee daal ci diggante rawda bi ba ci kii bi di ibtidaaiya bi di mat nañ 319 personnes ci ay lim, ay góor ak jigéen, ci wàllu ibtidaaiya bi rek. Niki noonu boo demee ci i'daadiya bi tamit ak sanawiya bi, daanaka boo dee xool day dem ba xaw a mat 348 personnes. Waaw, nga xam ne nii boo boolee lépp daal ci li nga xam ne nii xëy na moom lañ mujjee takk, mooy ay 667 élèves ñi ngi ci biir Pire, ñi ngi ci biir Pire. Bokkul ak yeneen furu yi nga xam ne nii ñoo aju ci moom. Lu mat 31 jàngalekat tamit ñi ngi fiy xëy. Am na ñoo xam ne nii dañoo féete ci biir école bi, am na ñoo xam ne nii tamit dañuy ñëw di barkeelu, ñu leen di fay ay heure.
Résultat yi.
Waa, résultat yi moom ba wax dëgg Yàlla, mën nañ ne jeunes yi nekk ci dëkk bi yëpp fi lañ génnee. Ñi fiy jàngale ay boromi master, boromi licence, ñoom ñëpp fi lañ génnee. Loolu moom résultat bi njëkk yaakaar naa loolu lay doon. Nga xam ne nii ñi fi nekk nii, boo doon xool presque ay benn ñaar nga ciy lim yoo xam ne nii génnewuñ ci école bi. Daaw nag bi ma ñëwee dañoo fekkoon mu yemoon ci saani sanawi ci daaw jéeg, waaye nag comme que liggéey bi dafa war a doon lu jëm kanam, Ñu ne donte dana diis sax, waaye danañ jéngu rek mu jàll. Ci lañ ubbi woon kalaasu saalis sanawi bi. Ba daaw rek def nañ bac, def nañ bagu état bi, def nañ bagu Azhar. Bagu état bi amoon nañ ci 73 jëm 74% ci première année bi ñu ko njëkk a def. Bagu Azhar bi amoon nañ ci 100%, amoon nañ ko ci. Niki noonu tamit daaw ci BFEM bi am nañ ci 100%, même ci certificat bi am nañ ci 100%, ndax dafa mel ne kenn moo ci amul woon te kooka dafa deful. Waaw, kon bu dee ci wàllu résultat moom, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi ci loo xam ne nii xëy na ba mu commencé fu baree bari àgg gu fa woon. Mën nañ ne sax xëy na am na ñoo xam ne nii jàppuñu woon ne luy mën a continuer lay doon, ndax lu jëm ci wàllu woowu ni mu jafee ak du lu yomb daal. Mu jekki-jekki toll fi mu toll ba suñ kilifa gi ñëw tamit yokk ci loo xam ne nii yaakaar naa tey jii nii scientifiquement ku ko doon expliquer, xëy na boo toogee kenn di ko wax mën na koo bañ a gëm. Ku xam li nekk ci université ni mel ak yi koy accompagner yëpp ci diir bu gàtt nga mën a réaliser loolu, réalisme moom yaakaar naa foofu la mën a yem. Te it yi nga xam ne ni bokkul ci école yi gën a mag lool lool sax, waaye fi ngay jógee rawda ba am fi bac, dem ñu orienté la ci université nga continuer sa njàng. Waa dëkk bi jox ko cër lool fi mu ne. Waaw, wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom toujours kàddu bi nga fiy dégg mooy benn la: amuñ fayu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaw. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu lii bu baax a baax a baax a baax, di leen wax tamit ñëw bi ñu ngi leen di dalal. Wax dëgg Yàlla, bég nañ ci trop, xol sedd na ci, suñ xol sedd na ci ñun ñi nga xam ne nii xëy na fekk si ngeen nga fi, waaye xol sedd na tamit ci doomi dëkk bi nga xam ne nii tamit ñëw ngeen fekk si leen fi. Kon ci turu Azhar bu Pire, ci turu dëkk bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan liggéey bi ngeen nekk nii di ci ànd ak kilifa yi, suñ borom tawfiixal leen ci ba fi ngeen ko bëgg a yeggale yépp ngeen yeggale fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu jógee ci Ibn Abbas, niñ koy wooyee, xam naa maa mbokk si Ahmadou Rafa lay doon. Ñu sant bu baax. Lii dafa am solo te it benn pàcc bu ndaw la ci liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtada. Sëriñ Mamor wax na dëgg, bi mu ñëwee it ni mu yaatalee liggéey bi ba xel gën a dalandi ci ñi nga am xam ne dañu am baccalauréat, léegi ñu reconnaître ko ba pare nag mu taxawal université moom ci vision, ci gis-gisam boo xam ne ëllëg dañuy soxla ñoo xam ne bu ñu nekkee ci jàkka ji jiite, bu ñu duggee ci bloc opératoire bi opéré, bu ñu yéegee ci avion bi dawal ko, bu paanee ñu defar ko, waaye bu julli jotee ñu mën a jiite julli gi. Loolu rek mooy liggéeyu góor Yàlla. Dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen interview boo xam ne danañ leen wax centre yi nga xam ne samp na ci réew mi, ci barab yi ñu nekkee, lim yi fa nekk ci ay dongo. Ngeen xam ne liggéey bu am solo mooy liggéeyu Institut Al Azhar, ndax fii ci Pire rek bu ñu lay wax lu ëpp 600 gone ñu ngi fi. Bu ñu lay wax ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale, ñoom lañ jàngal, ñu dem ba indiwaat seen lijaasa di taxaw ñiy doog a dal. Loolu yaakaar naa ne liggéey bu am solo la. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom gën leen a dëgëral, di ñaanal sëriñ Mamor mu yàgg fi te ànd ak wér.